Auzu billahi min shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Salaatu wassalaamu ala alxaadi al amin sayidina mawlana Muhammadin makin wa ala alihi wa ashaabi ajmain. Mbokki julli, mbokki taalibe, ñu ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel ci guddi gi tedd gi di guddi aljuma. Ñu leen ci indil laabi rek sëriñ bi. Ñu demee ci téereb Sëriñ Suhaybu Mbàkke boobu tudd Xuratul Ayni, mi ngi ciy wax naan guddi gi ajuma gu jot, te mooy alxames ju guddi, ku ci jàng salaatu gi donte benn yoon la, muy allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin nabiyil lummiyil habibil aalil qadril azimil jaahi wa ala alihi wa sahbihi. Nee na ku ko saxal ajum guddig ajum gu jot donte benn yoon la, boo faatoo yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo lay nangu bu lay dugal ci bàmmeel. Loolu nag di njëriñ lu rëy, ñu leen koy fàttali, di leen wax ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax baax, bañ koo sàggane, ndax tawfeex ju rëy ci nekk. Yal nañu Yàlla boole dimbali te defal ñu mujj gu rafet. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.